Décodeur bi 1000 francs CFA dong lay jaar. Installation bi ñoo la koy may. Canal Plus moo leen di may seen émission Teuss.
Tës Tës ci Zik FM di journalu faits divers yi.
Suba su ne su 8h30 jotee, altine ba àjjuma, Tës di xew-xewu jamono ci biir quartier yi.
Man de way naa laay, yow de dem nga bay ma. Man de way naa laay, yow de wetal nga ma. Man de way naa laay, yow de dem nga bay ma. Man de way naa laay, yow de wetal nga ma. Yow la miin, yow la xam.
Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Si loo leen ne.
Sant bu baax a baax a baax.
Ak ajjuma ji.
Tubaarkàlla, sant bu baax.
Di leen ziar waay.
Di ziar bu wér a wér a wér a wér.
Di ziar ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu taamu. Def le bon choix.
Ñi fi dal.
Le bon choix mooy 89.7.
Point 7.
Le bon choix mooy seen émission Tës.
Émission Tës di émission bi gën a déglu ci réew mi.
Di leen wax fii réew mi toll.
Boulaye Ngom.
Tolluwaay réew mi.
Cap sur la banlieue, maa ngi leen nuyu sama
Baax na waay.
Borom Ngomeen, waa Ngomeen ñu ngi leen nuyu, ah, ñoom ñu ngi ñuy déglu.
Ñuy na baax
waa Mantu.
Ñu ngi leen di nuyu di
Waa Ngomeen, waaw, ma nga ca Pout. Waaw, ñoom nag ndeysaan ay jàmbaar lañ lool. Ñu ngi jooy ci yoon ba léegi, ba léegi amuñu yoon. Waa Ngomeen. Waaw, ñu Nañ leen defaral yoon waaye wax dëgg yàlla.
Waa Ngomeen nañ leen defaral yoon. Dëgg nañ leen defaral yoon.
Soble si fa lay jóge.
Mu accessible.
Waaye mu accessible, voilà, nga xam ne buñ mënee am liggéey ba noppi daan mën a transporter seen soble sax. Ok, mi ngi noonu. Kon Ibulaay, maa ngi lay nuyu baax a baax. Cheikh Assou Pouy. Ñu ngi sama yaay Marème bu baax, ñu ngi nuyu ñëpp.
Waaw.
Tubaarkàlla, waa Ngomeen yëpp ñu leen di nuyu.
Nuyu naa waa Tëngéej yëpp waaye.
Ak waa ginnaaw raay sama gox nag.
Mbay Babacar. Babacar Mbay, Mbay Wadd. Moom la ñu dénk léegi régate bi, fédération nationale bu régate. Rawante gaal sama mbokki lébu yi, xam nga loolu moom dañ koo fonk.
Dañ ko fonk lool.
Te gëjoon na am. Léegi fédération bi dañ ko taxawal nag. Mbaye Ndiaye Wade la ñu ko dénk. Tëngéej la Tëngéej la dëkk.
Am na solo.
Mais leen bi delloo ngeen jox ngeen mooy tubaab dem na Paris. Ab lébu la.
Doon leen ngeen Delloo ngeen mbàtt ca ndaa la.
Jeune la. Maa la wax lii. Maa la Maa la wax lii.
Am na solo.
Ñun lébu yi noonu la ñuy taxawee.
Am na solo.
Boo ñu dénkee mbir dañuy sot.
Moom boo ko joxee la mu xam. Wàcc na. Wàcc nga waa kon nag ku ci nekk rek jox ko la mu xam.
Ku si nekk jox ko la moom.
La mu moom.
Loolu am solo.
Waaw, macha Allah.
Loolu moo am solo.
Am na solo lool. Ñu ngi nuyu ñëpp nag.
Jaajëfal leen bu baax ci teewlu bi. Di nuyu kilifa diine yi. Ku si nekk fa nga nekk.
Di nuyu bu baax.
Ñu leen di jox seen cër ga ñu mat. Ak ga ñu yellool. Ndax nag bu réew mi tolloo fi ñu toll nii, c'est parce que ñoom ñoo ko ñage. Ñoo ko ñage. Waaw, comme te ñage nañ ko nag. Sant yàlla rek.
Sant yàlla.
Parce que réew yu bari loolu la ñu ñeewee nag. Suñu kilifa diine yii. Moom la ñu ñeewee.
Mu ñoom leen ëpp de.
Bu màggal jotee mu fees teel. Nit ñi di bawoo fu ne. Di ñëw. Gàmmu jot. Réew mi di yëngu.
Waaw.
Tiwaawan waxi noppi.
Walay dëgg la.
Ne dina bàyyi woote mu fees del.
Tay.
Barki dem boo njaay sunu mbokki laa yendi. Mu weex tal.
Oh, tubaarkàlla.
Ñëpp wuyu.
Tubaarkàlla.
Maa la wax lii.
Waaw.
Njaasaan.
Njaasaan noonu.
Ñu wuyu.
Waaw.
Sunu mbokki chrétien yi woote. Ñu wuyu. Thiénaba sunu maam Amari Ndaak Sekk woote. Mu fees del.
Ndax sekk ndeysaan.
Donc nag wax fa dëgg neex yàlla.
Sénégal réew jàmm la.
Jàmm rek moo fi xaj.
Jàmm la.
Ak dal.
Ak dal.
Surtout.
Ak dal.
Ñuy nuyu ins nag suñu rakk ji.
Ana
Ins nag jox na ma sa yóbbante.
Ah.
Sa cadeau anniversaire dama ko fàtte.
Ana ins.
Ins ne ko.
Yónnee na ma ko démb.
Yow neel ins wax ba fa dëgg neex yàlla.
Démb nee na ma joxal ma Mame Mbaye cadeau anniversaire am bii.
Ne que wallaay.
Ba joxaale ca chimère sax, waaye nag malheureusement.
Moom it Moom it wàllam ci anniversaire bi.
Dama ko tegoon, dama ko fàtte.
Ins daal xol ba day wàcc kaamil.
Ins Ndeysaan.
Jërëjëf.
Kontaan nañu.
Baax, macha Allah.
Yal na ko Yàlla sàmm.
Non, kenn gënu ko.
Déedéet.
Réew mi de yooyu xam naa moom buñ ci amoon fukk yu mel ni moom. Koo xam ne bañ na dégg problème.
Waaw.
Mbaax de alalu Yàlla la, ku neex la koy dénk.
Wallaay.
Mbax daa noppale de.
Moom mbaax alalu Yàlla la, ku neex la koy dénk. Yàlla da ko fonk.
Mbaax a noppale.
Wallaay.
Mbaax Yàlla da ko fonk de.
Mbax daa noppale, iñaan daa sonn.
Lay daa so
Dafa Yàlla di bind.
Ndax fonkul muur.
Billaay.
ins moom boo xoolee xam ni xam ni xol bi dara newu ci lu dul mbaax.
Fonkul muur de.
Ñu nitu kese. Man bi ma demee mantu ne ma kaay nuyu, kaay nuyu insecte ma xool ko ma ne waa déedéet.
Waaw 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 waaw, day ree rek. Ko day ree rek de.
Insecte moom turwee ko ëpp.
Xam naa ni day xam naa ni moom
Turwee ko ëpp.
Sama rakk boobu.
Nitu kese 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 kese.
ku neex deret la, macha Allah, ku neex deret la.
Borom baax la.
Yal na Yàlla sàmm ko,
Aar ko, muccal
Gudd fan daal lañ lay ñaanal.
Yàlla aar ko, muccal ko, ndogal musal ko ci ndogaan ak pàq ak lépp lu jëm ci xeetu mbootaan.
Koo xam ne bañ na dégg nit am na problème mu taxaw ci.
Googu ñaan moom maa ko ñaanal. Ndeysaan.
Ni ñu maire Pala Samb di defal ci tës. Moom actionnaire la ci.
monsieur le maire. Koy nuyu.
Waa AGS
Am na solo.
Moom actionnaire la.
ci tës.
Actionnaire la tës. Waaw, yow waxoon nga dañ ko war nañ ko invité, daa mel ni de.
Actionnaire la ci tës.
Paala actionnaire la fi.
Waaw waaw, ndeysaan, ku baax la.
Waa AGS ay actionnaire lañ ci tës.
Waaw.
AGS.
Moo tax keroog bi ñuy defar commencé waat grand cœur bu bees bi, Sen TV ne duñ dalal ku dul Pala Samb.
Sunu papa ji nga xam ne. Xoolal loolu.
Tubaarkàlla.
Dafa am ñoo xam ne dañoo nekk ci kër gi. Liggéeyuñ fi, xamuñu fi nit yu bari. Mais social bu dugg ci kër gi seen loxo.
Ñu tàbbal ci seen ñaq.
Ma ni Pape Diène nag nañ ko woo.
Waaw, am na solo kay.
Ndax nag fii kuñ fi woo mu toog. Te du monsieur le maire Pala Samb def nañ ay.
Def nañ erreur.
Ndax wax dëgg Yàlla xaw ma ñeneen ci yeneen émission.
Billaay wallaay.
Mais tës bii nga xam ne li ci ëpp li fiy jaar social da ciy ànd. Mook ins nit mënu leen ci.
Billaay wallaay.
Tubaarkàlla.
Ak kër gi ci boppam.
Macha Allah.
Ndax bari na lu fiy jàll. Bugaan message ne ma ne ko madame Dramé saafara.
Ndeysaan.
Madame Dramé saafara ko ci saafara ko.
Du benn bu dul ñaar.
Ndeysaan.
Du benn du ñaar.
Géey maam géey maam góor jàmbaar la.
Ah, rajo askan wi, télé askan wi, da ngay wuyoo sa tur.
Ñoom daal ñooy actionnaire majoritaire yu tës bi.
Xam nga ni
Ak sunu pap mi nga xam ne kaa bu ñu fi am mu ne yónnee leen ma ko
waa Seck
Ak madame Sakho.
ma jéem a faj.
sunu baay bi Seck.
AGS sunu baay bi.
Madame Sakho AGS aussi
AGS.
AGS waaw.
suñu partenaire la. Lu ñu soxla ci wàllu yoon, orientation moo
Ak sëñ bi.
Mooma.
ci mën. Suñu papa Youssoufa Seck
Macha Allah.
Voilà,
Youssoufa Seck.
aussi ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax a baax.
Youssoufa Seck moom laa doon wax.
Jàmbaar la.
Ndax moom it wax dëgg Yàlla taxaw nañu bu baax ci paj mi.
Dëgg Yàlla.
Yàlla na ko Yàlla sàmm,
Ñoom la de.
Yàlla sàmm ko, aar ko, yokk xam-xamam.
gudd fan, muccal ko.
Tës bu nekk émission ndëm ba war ñooma. Parce que ku fi ñëw solution nga bëgg.
Waaw, ñooma de. Waaw waaw.
Te ñoom ñoo yor solution bi.
Ñi waaw.
Donc ndëm ba wan yéen bu ko tës nekkee rek yéen.
Ñooma wallahi ndeysaan.
Bu lëg lekkee olom na ko gërëmee coy.
Nag gërëmee coy, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Mamadou Fofana ñu ko naan nag fa mu gaaw ñëw nag.
Ana foofu.
Daw rek, daw rek,
Temps yi xiiban la, xiiban la.
Ana foofu,
dara dara.
Cheikh Sarr sénégalais di la laajte yow it.
xanaa daa jagadi.
Cheikh dafa nekk ci
Waaw, moom da nga nekk ci
Cheikh.
naqar nag, wax nañ ko, waxati ko, jarbaatam moo génn àdduna.
dëj. Ñuy dàbbali di la ko jaalewaat.
Ñu ngi ko jaale bu baax a
Koy jaalewaat bu baax a baax a baax.
Voilà.
baax a baax a baax a baax.
Yàlla yërëm ko, xaare ko aljanna.
Waaw, di la ko jaale.
Amin, amin, amin,
Amiin, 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 amiin waaye.
Barke Muhammad Rasulillah.
Birahim Fall Wakam nuyu naa la. Waaw, Birahim Fall Wakam. Jabel Seck, le grand boucher bu Zac Mbao. Moom it maa ngi koy nuyu bu baax waaye maa ngi koy nuyu bu baax.
Macha Allah.
Di souhaiter un joyeux anniversaire sama benn umpaañ boo xam ne dafa bëgg lool tës.
Am solo.
Ndeysaan.
Umpaañ Maguette bu tonton Maas. Yaay libaas sama lakkal, joyeux anniversaire.
Màggat.
Démb loolu anniversaire am nag.
Compagne màggat ñu ngi lay souhaiter happy birthday.
Dundal. Waaye tey nag sama goro bi moom mooy anniversaire.
Ban la sunu goro menn mi.
Oumy laay entendre la.
Menn mi ak a dégg.
Yaayu ndooy.
Ah déedéet, mantu mantu.
Joyeux anniversaire yaay booy, dundal.
Ah mantu, loolu bis la.
Yaayu papa.
Goro bu dégg laa nag.
Ah dundal dundal.
Papa nag su ma ko waxee mu ne ma juróoma moo
Waaw.
Goro 2.0.
ma jur.
Ndeysaan.
Ma doom bu góor bi loolu lay wax.
Nee na yow, nee na maama moo ko jur.
Ma ne ko maa la jur, mun ma ay juróoma.
Ah waaw, loolu yàgg na ci sët nag.
Ndeysaan.
Sama yaay tàndala moo ma jur.
Ndeysaan.
Ñooñ noonu la ñuy def.
Ma ne ko may sa yaay, mun ma yow mama nga.
Ndeysaan.
Maa ngi koy expliqué naan kon maa la ëmb juróom-ñeenti, expliqué sama biir papam ne ma yow doo bàyyi kii li nga koy xam ndax xale nag ku ko toppatoo la xam.
Waaye yaay xamu ko. Non, su
Dëgg la de.
Ku ko bëgg ak ku ko yiir.
tax maamam ku ci
Ndeysaan, wax dëgg Yàlla.
Vraiment man damay fekk yére papa mu sol ko sax ma ñëw ni ko papa lii mu sol est-ce que moo ko moom?
dugg yaa ciy des.
Munoo moo ko moom kay xàmmee woo yéreem.
Ndeysaan.
Mooy trier, mooy génnee, bu fajaree mooy sang, mooy yóbbu ba ca école ba mu jàngi.
Fekk dina defar, mooy defar ba mu jekk
Appel ba di bi ñu demee bi mu lay gërëm ñu ngi toog ñun ñëpp sunu
sunu kanam.
Jàng naag
kanam.
Ba muy woote direct it
jàngiwul mooy woote numéro maîtresse moo xam xaw ma.
Ndeysaan.
mooy gérer.
Mooy woote, mooy gérer. Bu feebaree moo naan leen fi man parfois mën naa liggéey, damay wàcc dugg rek ci xam ne sama doom tey dafa feebar.
Ndeysaan.
Duma ci xam dara, duma wax dara.
Mooy gérer lépp.
Mooy gérer, yóbbu hôpital, def lépp.
Yaa nag fi Yàlla saxal.
Woote ne xale bi tey day absenté parce que lii la.
Ndeysaan.
Même bu absenté bu ñu wootee di laajte moom la ñuy woo directement.
Tey
Loolu nag ku la mënal la.
Tawfeex la, tawfeex la, tawfeex la,
amoo fayam.
Ku baax ci yow la.
Xam nga ne
tawfeex la.
Ku la bëgg la.
goro bii de du goro bu teg coono.
Ku la sonn la. Booy togg ma nga ca xoolal, booy togg booy rosi moo lay ñulugle.
Biir goro ku ko am loo di wax. Ndeysaan.
Xam nga ne goro bii de noppal na la de.
Saa ba ma wàccee damay tëdd jaaxaan kaas ataaya ba fekk si ma mu ne ma am. Moo koy moom moo koy def.
Ay ndeysaan. Oh.
Ne Ma am.
Goro bi noppal na la.
Soo xiifee mun la xiif nga, tee ngaa lekk, sonn nga, defal nii, tee ma laa tàngalal lii nga lekk.
Ndeysaan.
Loolu.
Non, keroog da laa gërëm a gërëm.
Keroog nag mantu keroog nag.
Jàppee ko ni sa doom moo ko mën.
Keroog nag bi ñu demee ci appel ba. Boo gisee ngërëm lan la ngërëm lam la ngërëm moom ci xolam la ko tibbee.
Tey wax bu fekkee dañ ko créé da nga koy Mais bu fekkee si xol la jógee.
xam. Da nga koy xam. Waaw, keroog taxaw na lu mat 10 minutes Wala 15 minutes.
si xol tàbbi. Te wax ji dafa dugg suñu xol nag moom li mu wax.
Voilà, tàbbi na suñu xol keroog.
Baax la.
Dëgg yàlla.
Moo tax jàmm rek.
Yàlla na fi yàlla saxal dem ba sëtam boobu du ko yóbbu Màkkatal mu karam.
Amiin.
Ci barke Seydina Muhammad.
Di ko souhaiter un joyeux anniversaire.
Dundal loo dund doy.
Dundal suñu yaay dundal.
Sama papa aussi bi ma jur suba lay anniversaire.
Ah.
Maam Juba wàlliwu bi laa ko tuddee nag.
Waaw.
Deful waxul lu dul alxuraan nag ñoru ko.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Famille bi yëpp mën nañ ko seede. Cambérène gépp mën nañ indi seede ci sama papa.
Tubarkalla.
Kenn du dox ba gis ko.
Xoolal
Tubarkalla.
Kenn gisu ko fenn. Bu ko nit taseeg moom dafa dégg ci jàkk ji ñu ne am na ku ñuy denc. Mu jàpp dem almeria.
Effacé.
Ndeysaan.
Demul feneen fudul fu ñuy robe néew.
Jeex na. Diine ko ñor.
Waxul lu dul ci alxuraan.
Diine ko ñor.
Diine ko ñor.
Rek ko ñor. Rek moo ko ñor, du wax lu dul lu baax. Am na ku ne ma sa papa bokk na ci ñi gën a yaru Cambérène, mag ñi yaru.
Macha Allah.
Ndeysaan.
Te dama koy dëggal ndax ku baax la. Bàyyi bu may tiitaroo la man.
Macha Allah.
Dundal lu yàgg yàgg ma.
Dundal wéral sunu papa
Sama mag, sama jumeau aussi, dimanche lay anniversaire Iram. Kooku nag ñoo bokk ndey ak baay, mais sama jumeau la.
Ndeysaan.
Topp ma sax si moom.
Waaye daal Yéen yaa
Sama jumeau la.
Sa seex la daal.
Seex.
Sama xarit la.
Confident.
Sama genn wàll la. Sama lépp la. Sama lépp mooy léppam.
Ndeysaan.
Kooku man moo may wax man ñaata laa am.
Day am ci famille.
Mun naa man yow lii nga am, yow amoo lii, amoo lii, ndax gën ma xam sama bopp.
Billaay.
Ma bëgg ko lool ba aw ma ci moom sago.
Day am ci famille.
Dama koo bëgg lool ci baag borom.
Da ngaa xër.
Yàlla na la yàlla defal gudd fan, chéri Dior Ndiaye.
Amiin.
Baayu Bakar.
Amiin amiin waaye dundal.
Bàyyi Mamadou Laye, yàlla sàmm la caatu meer ndaam.
Loo dund doyul.
Yàlla na la yàlla sàmm.
Tubarkalla.
Dundal wéral amal jàmm.
Sama xaritu yaay la.
Amal jàmm, am tawfeex.
Sunu mag ji. Dundal amiin waaye madame Ndiaye, chef agence Bisik ak équipe am, ñoom Khadija, ñoom ñëpp waaye nuyu naa leen.
Ñu ngi bàyyi xel.
Amady Seck Iram sa xarit mooy anniversaire dimanche.
Iram.
Da koo xam bu baax Amady Seck mi xam na bu baax Iram fi ma féeteeg moom.
Ah Iram daal ñu ngi lay souhaiter joyeux anniversaire par anticipation, ñu ngi koy anticiper.
Iram ku ma xam-xam maak moom.
Billaay.
Mbay man su ma feebaree ñu ne ma dafa feebar, wér naa.
Ñu anticiper ko.
Ci
Wallaahi lazim moom su suuree man xiifatuma. Billaahi wallaahi taala.
Dafay am.
Su nekkee ci jàmm man su ma nekkee ci safaan jeex na, jàmmam rek laa gis.
Kese Da lay defal.
Tubarkalla. Mbokk looloy mbokk.
Nee nan ku ne am nga koo gën a bëgg sa àddina. Dama naan ginnaaw sama yaay est-ce que du moom.
Ndeysaan. Day am. Day am.
Mu koo bëgg lool sama mag ci.
Day am.
Maa xir ci moom.
Ndeysaan.
Day am.
Yàlla yàlla
Day am.
Amiin amiin dundal rek.
Dundal dundal.
Koo gis wéeruwaay daf caa baax.
Dundal 100 at.
Loo gis wéeruwaay daf caa baax. Yow loo dund doyul.
Xam nga nag mbokk moom, mbokk ba mbokk dafa neex. Nga mant lu muy wax nii dafa doon loo xam ne dafa am. Te ni buy wax luy jógee ci xol, ci xol rek lay dellu. Xam naa ñuy déglu ñu ngi gëm nañ ni li mant di wax dëgg la ci moom. Ndax ci xol la jógee. Donc kon mantu ñu ngi lay ñaanal sa mag ji, yal na yàlla yërëm ko déet mantu. Ndeysaan.
Déedéet nag moom kaay ma xamal la nag lii moom la de.
Mantu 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 xol bee rafet.
Kii mooy mantu Mantu moom lu mu wax.
Mantu sa mag ji yàlla na dem ba ngeen doxee bant.
Waaw.
Ci barke Seydina Muhammad. Ndax Seen ginnaaw, ndax li ngay wax ni.
ñu bañ a séddale dara seen ginnaaw. Fekk leen lépp.
Li ngay wax ni boo koy wax muy génn sa xol. Ama ala kulli al ci xol lay dellu, te ñi nga xam ne ñi ngi déglu. Xam ne li ngay wax ci xol bi nga ko tibbee. Bëgg nga sa mag ji ba moo ci moom sago. Boo demee ba ni bu suuree man xiifatuma.
Nee naa la bokk deret sax, bokk deret léegi sax de nee naa la. Du tax ngeen nekk ay waay. Yàlla bu dogalee nag ngeen bokk deret ñu ne déeta waay. Ngeen nekk ay complice. Sante
nekk xarit. Kon nag loolu tubarkàlla Tawféex la goo xam ni am ngeen ko yàgg sa mag jooju.
Sante leen ko yàlla.
Yàlla bu séddale dara seen ginnaaw.
Ne am nañ fi tës boo xam ne jàll na fi ay mag ak rakk ñoo bokk benn deret. Ñay defante.
Xoolal loolu.
Tey jii nag sant yàlla ba nga xamee ne sa mag jooju tey bu xiifee xiif nga. Bu amee jàmm yow loo am mettit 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 jàmmam mooy sa jàmm.
Mooy sa jàmm.
Bu amee mbégte yow loo nekk ci jàmbat jàmbat mbégte mooy sa mbégte.
Kaddu gi li ma koy dégg daanaka bëriwul ci nit.
Sant yàlla. Fii réew mi toll bareetul.
Li ma koy dégg ci nit ñu bokk ndey ak baay bariwul de.
Fii réew mi
Koo xam ni bëgg naa ko bëgg goo xam ni maanaam bu suuree man xiifatuma. Kaddu yi dafa yéeme de man kaddu yi nga biral doy na waar. Yàlla na Yàlla na yàlla sàmm leen.
Ñu bëri nag ndeysaan. Ñu bëri ñu ngi kontaan ci kàddu yi Maa ngi jot ay message yu bëri nag ndeysaan.
ñëpp a ngi message waaw, ñëpp a ngi sa kaddu. Kon mantu yàlla na yàlla defal leen jàmm, musal leen ci cat. Musal leen ci cat.
Waaw Omar Si wax nga dëgg de, mbokk dafa neex.
Mbokk daa neex.
Waaw, mbokk dafa neex, rawatina nag koo xam ne nii da lay wóor ne
ngeen bokk ndey ak
baay. Mu nekk sa xarit, parce que nag dëkkandoo sax mbokk la.
Mbokk la, mbokk la.
Dëkkandoo sax mbokk Papi Ba, jaajëf waaye.
la. Ndeysaan. Yàlla sàmm leen.
Sa Ndar géej.
Ci barke Muhammad Rasulillah.
Sa Ndar géej, Papi Ba.
Omar Cheveux, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Omar Cheveux.
Sama rakk ji.
Nan waaj nag.
Aliou daan nee na comme ñëpp samay mag lañ, sama mag mën naa nekk sama seex.
Waaw, wax na dëgg de. Aliou daal, voilà, loolooy formule bi.
En tout cas nanu xaar programme koor gi nag, koor gaa ngi ñëw.
Waaw, nga ne nu mu tudduti?
Dóor waar waajal koor. Dóor waar waajal koor.
Dóor waar waajal koor.
Waaw, mi ngi ñëw.
Si Sen TV.
Donc war a commencé nii sax.
Waaw, dañ koy kii, waaw.
Koor gi rek. Heure bi.
Mbayaa bi war naa jàll.
Après Pape Diène, après Pape Diène dinañ kii. Ci grand plateau lay daw.
Est-ce que xam nga ne añ wàcc commencé na?
Aha, war wàcc kii.
Añ wàcc.
Añ teg ci suuf. Ay waay, man yooyu su ma koy dégg sax, man fu mu nekk nii man damay découragé.
Vendredi prochain incha allah.
Ñoo ngi ci koor gi.
Jaal ci kàttanu borom.
Am na sama xarit boo xam daal nee le premier lay tàmbali moom. Sama benn waay nee le premier lay tàmbali, waaw.
Le premier ba.
Suñu benn waay la, waaw, nee na moom mënul woor koor kii, nee le premier lay tàmbali.
Dégg naa benn ñangeen bu naan koor gi aj nan ko.
En tout cas sama benn waay ku nit ku baax, ku gëm yàlla, koo xam ne tubaarkàlla, waaye nee daal moom le premier lay tàmbali koor gi.
Cey.
Mohamed.
Moom xam na, xam naa.
Masaalikul Jinaan, maa ngi lay nuyu bu baax, sama frère.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Kat la ca Masaalikul Jinaan, mais ku baax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Am diine.
Tubaarkàlla.
Yal na Yàlla sàmm la yow tamit.
Maa la wax.
Tës bi ñaar la tey.
Amiin, amiin.
Benn bi dafa aajowoo sunu xale boobu nga xam ne dafa réeroon keroog.
Daa am lu yees.
Dafa am lu ci yees.
Est-ce que
Bu xale bu jigéen.
Waaw.
Ku jigéen.
Xale bu 13 ans bi.
13 ans.
Beneen bi nag, soxna si boroom këram la ñëwal tës. Waaw.
Boroom këram ci boppam.
Waaw.
Ëpp naa def.
Lu xew?
Ndax boroom kër gi dafa yore chantier bu mag. Am ci chantier bi koo xam ne dañ ko jël mu fay liggéey, mais moom dafa am benn rôle ci chantier ba, mooy raxas oto yi.
Ah.
Kan fa jël.
Kooku daal loolu lañ ko jëlee pour raxas oto.
Jëlee foofu.
Day am Day am si chantier, waaw.
Dañ koy fay journée comme ñëpp. Ñu dem nag ba am confiance ci moom. Waa ji mu gaare oto bi, bàyyi fa caabi ji, dugg di añ. Bàyyi fa 2 millions 300.
Ndeysaan, confiance.
Raxaskat bi jël 2 millions 300 yi.
Nefes.
Nefes. Dem nañ fa mu dëkk laajte. Ñu ne ñëw na ba jël saagam, daw na.
Léegi anam?
Fay na téléphone bi, Gambien la, woote nañ seen kër, seen kër nee na ñëwul.
2 millions 300 NMS.
Liñ koy def nag, borom oto yi bari na lool. Bari na lool.
Nañuy fegu fegu gën faju.
Raxaskat yi day tuwaat.
Damaa changé voix bi nag, xaalis bi du seen xaalis ñoom. Xaalisu chantier bi la.
Kon xaalis chantier bi la bàyyi si oto bi.
Chantier bi la yóbbu.
Moom la yóbbu. Waaye dugal na kii si problème di.
Problème bu rëy.
Madame Tall Oulay Diallo, maa ngi.
Dëkk bu metti bii.
Laata ñuy dem foofu, dañuy dem ci sponsor wala?
Waaye ci bismillah.
Laata ñuy dem ci 2 millions 300 Wala ñu déglu ko doog a ñëw.
Bismillah, wala ñu dem déglu ko.
Doog a sponsor, waaw.
Ay ci bismillah.
Ñu dem déglu ko après, en attendant ñuy doog a dem ci Andala Buri canal.
Ak doy waar.
Wax doy waar, waaye nag 2 millions 300 tamit mantu fii réew mi toll.
2 millions 300 la ñu yóbbu de.
Xaalisu chantier en plus.
Dugal na ko ci guute de.
Yàlla bëri na solo, ñu dem déglu ko ñëwaat.
Ayca.
Waaw, ñun dafa am ku ñu sàcc 2 millions 300 ci auto monsieur. Daf ko gaare woon, c'est un ouvrier. Léegi dafa dem ba gagné confiance am, mu koy raxasal tout le temps oto bi. Moment bi muy añ la ko ñëw laaj caabi bi pour raxas oto bi. Après 20 minutes après, monsieur génn di jàpp, gis ni oto bi fermé wul. Ñoo xool sacoche bi mu tegoon noonu, fekk ñu bougeel ko, mu xam ni xaalis bi jël nañ ko. Après mu génn laajte foofu, nekkite xale bi daw na. Ñu dem fi mu logé, paa bi ne génn na jël saagam léegi. C'est un Gambien nag.
Moom yàgg na leen raxasal ay oto foofu.
Waa bon, bi depuis bi chantier bi commencé, comme kii la fa, comme manœuvre la fa.
Day liggéey ci chantier bi en même temps, même da leen raxasal seen oto.
Gars yi dañ ko def confiance, moo tax ñu féetale ko côté boobu. Mais il était venu en
Dañ koy pointé
Pointé ouvrier yi quoi.
Voilà.
Ok.
Donte liggéeyul ci ouvrier yi, oto yi lay raxas quoi.
Voilà.
Parce que maanaam moom daf leen wan comportement boobu.
Bu baax que ni dafa yaru, dafa disponible et tout.
D'accord. Instant bi nga xamee ne maanaam mu ngi jël na xaalis bi, xaalis bi fan la nekkoon?
Mi ngi woon ci suufu chaise conducteur bi.
Sac bi tëjuwul?
Tëju woon na, parce que dafa am lu mu waroon jëndi ak xaalis boobu, moo taxoon mu àndaale ko jour boobu, teg ko ci suufu conducteur bi.
Siège conducteur, mais daf ko fàtte bi mu koy jox caabi bi. Souvent da daan génnee buñ koy raxasal ay oto, mais jour boobu xam naa ak li mu ko fekk muy añ, xelam génn ci.
D'accord, maanaam lu may laaj mooy maanaam yéen kan moo leen wax ni leen waa ji doon raxas oto?
Moom la joxoon caabi bi déjà ba pare. Bi mu ñëwee gisuñu waaye ci dafa daw.
Gaan bi dafa daw.
Dafa daw ba léegi nii kenn gisu ko. Te bi ñu demee automatiquement après 20 minutes këram, paa bi nee na dafa jël sac à dos daw génn daal. Genre ñoom dañoo egsi rek ñu ne leen ñu ngi noonu di daw.
D'accord, léegi yéen est-ce que def ngeen ay recherche ba xam moom, maanaam ba xam mi ngi ci dëkk bi wala yéen?
Bon, dem nañ porter plainte police. Ñu waroon def kii bi géolocalisation bi, parce que nekkoon na en ligne le dimanche ay 6h51 en ligne.
Dimanche bi passé.
Dimanche bële. Normalement peut-être bu ñu defoon localisation bi dinañ xam ne mi ngi ci dëkk bi wala génn na.
La moo tax defu leen localisation bi?
Bon, loolu mbiru xam nga police la. Te après woo naa adjudant bi, mu ne ma puisque téléphone bi numéro bi kii watul, fonctionné tul, c'est pas la peine ñuy def localisation bi.
Parce que bu ngeen ko oowee du ngeen ko jot.
Non, duñ ko.
Instant bi muy door a jël xaalis bi net bi ngeen demee këram gisu leen?
Woo nañ ko mu sonné ba dagg, jëlul. Ensuite beneen woo bi ñu jot automatiquement boîte vocale.
D'accord, da ngeen ko déclaré ci frontière yi puisque nee ngeen du sénégalais, gambien la.
Gambien la, am nañ pièce am yëpp, am nañ ay photom, turam, turu grand frère am yëpp.
Est-ce que jéem ngeen contacter famille Gambie?
Waa, man personnellement wax naa ak grand frère am.
Lan ngeen waxante ak lan?
Mais nee na gisu ko, li mu def daal moom jaaxal na ko, parce que ñoom duñu famille buy jël, famille bu jub lañ, bu baax et tout. Mu ne moom même buñ ko gisee naa ko informé. Mais bon, grand frère bi ni muy waxee comme pour ñu jéggal ko daal, parce que mi ngi naan ñun ay villageois lañu, ay baykat lañu, amuñu dara, genre kuy comme kuy wax pour ñu baal ko.
Mi ngi dafay victimiser wu te gis.
Voilà, exactement, mi ngi victimiser wu.
Te gisagul frère bi.
Voilà, te frère bi am na fa, grand frère bi nee na ma am na jabar, am ñaari doom. Ma ne
ko
Moom gaan bi si boppam.
Voilà.
Gaan bi jël xaalis bi.
Non, grand frère bi nee na petit frère am am na jabar, am ñaari doom. Voilà, ma ne ko mënul bañ a dégganteeg jabaram wala yaayam. Sûrement am ngeen information bi.
Kan moo am jabar ak ñaari doom?
Ki jël xaalis bi, ki sàcc xaalis bi.
Yéen li mu nekk ak yéen yëpp xamoon ngeen ne am na jabar ak ay doom bala?
Bon, xam nga loolu duñ ci informé wu trop. On a juste besoin ci say.
Waxee ne bi leen mag yi waxee ne leen moom am na jabar ak ñaari doom, est-ce que yéen jéem ngeen dem Gambie?
Non, jéem ñu dem Gambie.
Lu ngeen di xaar pour jéem a dem Gambie?
Loolu lii nii mosuñu dal comprendre uñ. En plus ñu ngi doon déglu police, yan kii information lañ ñuy jox.
Yan information la leen police jox?
Instant bi boo leen woowee sax dañ naan la amaguñ ci lu leer.
Ñoom lan lañ ci defagum? Maanaam dañoo alerter frontière yëpp.
Waa, alerté nañ frontière yëpp.
Kon waa ji mën nañ am njortu ne génnagul Sénégal.
Bu génn waa, bu fekkee génnul avant ñoom ñuy alerter frontière yi, parce que nee nañ moom bu génnee fu mu mën a jaar ci frontière yi dañ ko jàpp.
Parce que day yore pièce d'identité.
Dañuy am nañ photoom ak lépp.
Ñoom am nañ photoom.
Waaye envoyé naa leen photo yeeg yëpp.
Yéen waa ji yan document ngeen am si moom?
Am nañu photocopie pièce d'identité, am nañ turam, am nañ ay photoom.
Waaj bu la dee dégg nii, lan nga koy wax yow?
Que mu delloo xaalisu jàmbur, parce que lii nii dem na ci loxo yoon te mën na yàq àddunaam, puisque jeune la, am na avenir devant lui. Bu fekkee andi na xaalis bi, bon, xam naa ne sax dépensé na ci, mais na andi li ci des delloo ko boroom, ñu retirer plainte bi. En sûr que ni yoon dina doxal ki woon, mais peine bi gën a wàññeeku moo gën.
D'accord, waa ji maanaam nan la mel?
Dafa xees, xaw a tuuti nii.
Dafa xees, xaw a tuuti nii. Dafa njool wala dafa gàtt?
Dafa gàtt.
Dafa gàtt. Environ ay ñaata at lay am?
90 la juddu.
90 la judd.
Février 90.
Amul benn mandarga boo xamante ne boo ko xoolee automatiquement dinañ ne ndaw si de kii la doon wax. Lan nga mën a identifier ci moom? Boo ne koo jàkk, lan nga mën a identifier ci moom? Comme man instant su ma ko gisoon, naka laay xamee ne ki ngay wax la?
Dafa am taay bu gàtt, góor bu tuuti, xees, nopp yi xaw a taxaw.
Nopp yi dafa taxaw. D'accord, madame, sa kàddu gu mujj laal la.
Bon, merci beaucoup ci accueil beeg yëpp, parce que jaaxle woon naa au fait fan la ñuy nan laay def ba ñëpp yëg ko, parce que mënu ma ko woon dugal ci réseaux sociaux yi ndax xaw ma woon exactement nan lañ koy dugalee ci réseaux sociaux yi pour ñëpp jot ci. Déglu naa police nag une semaine avant may réagir.
D'accord, yéen daal seen xaalis rek ngeen soxla.
Voilà.
2 millions 300.
2 millions 300.
D'accord, merci.
Merci.
Ah, ngoog de.
Loo ci mënti dégg de.
Doy na waar de. Raxaskat yi nag ñoom it nag ah.
Waaye tamit li ñu naan la confiance n'exclut pas le contrôle.
Contrôle, bien sûr.
100 000 sax waroo ko bàyyi si oto ba bu ñuy nettoyé.
Déedéet, wax dëgg.
Sakantuma 2 millions 300 boo xam ne nee nga moomoo ko. Nee nga moomoo.
Metti na de.
Raxaskat yi ñoom it faaw ñu wax ak ñoom.
Moo tax yaakaar rek. Da ngay dem ba da ngay boole sa bopp au fait.
Sama benn xarit gaare na otoom, raxaskat bi jël ko dóor ko ci miir bi. Ak def ay yoo xam ne yow mënoo dawal.
Alima Ndione mi mas na ko dal.
Voilà.
Alima Ndione mi def na fi oto.
Voilà, gis nga.
Juste à côté.
Mi ngi noonu.
Xar ko kay.
Mi ngi noonu.
Raxasal rek yow nga dawal.
Mi ngi noonu, raxasal yow, raxasal mënoo ko ñoom daanaka oto Oto jàmbur yi ngay raxas ci yéen dàng dawal.
Après yaay perte, yaay dem defar.
Loolu du yoon, c'est pas normal.
Waaw, mais
Waxuma laa nga dem bay dugg ci biir jël 2 millions 300 jàmbur.
2 millions.
Koo xam ne Waaw.
Koo xam ne saa boo raxasee ñu fay la.
La yàqalee Mënoo leen fayee ko dara.
Saa boo raxasee ñu fay la.
Déedéet ah.
Léegi nag libre à ce que ñii moom xaalis bi, soit ñu xam ne xaalis bi dem na, dañ ko sàcc. Ñu yem marché wala ñu dem ci yoon, parce que ñoom xamuñu.
Non, nee dem nañ ci yoon.
Waaw, ñoom xamuñu raxaskat Ki ñu joxoon xaalis bi la ñu xam.
Mi ngi ci loxoy yoon. Mbir maa ngi ci loxol yoon nee noonu. Kon
Léegi nag si wàllum yoon xamuñu ndax koo xam ne ni tey sàcc na xaalis ba génn dëkk bi, ndax Gambien la.
Comme ne yonoon ay photom, yonoon pièce am ak yëpp.
Est-ce que mën nañ ko fekk ji ba Gambie?
Ah waaw, jar na ko.
Mais nee na new fa.
Nekkul Gambie it.
Frère am moom nee na leen new fa.
2 millions 300 moom boo ko sàccee génn réew mi de. Yaakaar naa ne Xaalis moom boo ko jëlee bu defee 10 ans def naa ci biti, après day niil.
Ban réew nga jëm?
Day niil.
Su ma juumul.
10 ans.
Boo génnee réew mi. Am na at yoo xam ne
Man boo ma yoree amal 50 ans, boo ñëwee di ma fay.
Boroom xam-xam yi peut-être dinañ ci xam dara. Yàlla baax na. Dinañ ci kii. En attendant Andala Buri.
Acca.
Andala Buri moo ñu gunge ci tës bi.
Moo canal waaye nañu ànd la buri ba noppi.
Andala Buri ñaata lay jar?
25 000, 5000.
Ñu ne moo gaaw ci éjaculation Faiblesse sexuelle.
précoce. Moo ca mën.
Hémorroïde.
Ah, amu ca morom.
Biir bu sol air.
Moo ca mën lool sax.
Ulcère.
Amu ca morom.
Fatiguement général.
Moo ca mën.
Sinusite allergique.
Da koy faj.
Bët yu lëndëm.
Da koy dindi ba mu set.
Nga mburle. Moo ca gën.
Moo ca gën.
Renforcement, maanaam day yokk ngóora.
Da yokk ngóora.
Virilité. Ñaata lay jar?
5000 lay jar.
Kase qualité la.
Dong.
Dafa baax.
Waaw.
Ñu jaar ci doy waar.
Ànd la buri doy waar acca.
Doy waar nee nañ ñaata lay jar?
3000.
Ndax lan? Qualité.
Qualité ak quantité.
Effet secondaire du ci am.
Amu ci dara.
Gàncax suñuy gàncax yi lañ ko defaree.
Waaw.
Lépp naturel. Naanal ba mu neex la. Ndax nag nee nañu dina raxas sa deret.
Ba mu set wecc.
Amul benn embouteillage. Circulation bu normal. Say rein mu raxas ba mu set.
Ba mu set wecc waay.
Faiblesse sexuelle.
Moo ca mën lool sax.
Hypertension.
Amu ca morom de.
Ulcère bu mu ci manti doon.
Da koy faj.
Constipation, maanaam seere bu yàgg. Ak yeneen yu nga xam ne nii nee naa la. Doy waar moo ca gën.
Moo ca gën.
Te moo ca aay.
Kon nag mi ngi noonu, képp koo xam ne rek tawat yi mi ngi sa yaram, wooteel ci 78 598 06 06 wala nga def 77 478 12 12. Te it nag bu la ko jaayee ba noppi, la koy livrer à domicile fa nga nekk, fa la koy livrer ba noppi. Bu fekkee gisoo lan la waxoon ca garab yi, da lay delloo sa xaalis. Xanaa lii moo wóor.
Waaw.
Acca.
Looloo ca neex.
Ana canal.
Kii nee na moom tonton 40 millions la ñu ko jëlal ci otoom. Moom da doon julli ju jumaa.
40 millions.
Waaw, parfois sax julli jumaa yeeg bu ay denc amee nii ci cimetière Dañuy profité di xool oto yi am saaki.
Day profité, waaw. Ñuy gàmmu ngi ras dem duñu benn.
Ngir li ngir waaw, duñu benn.
Ñuy gàmmu ngi ras dem duñu benn.
Duñu benn te duñu mës a doon benn.
Déedéet.
Canal Plus Horizon nag moo leen may seen émission Tës.
Canal Plus. Tës.
1000 francs la décodeur bi di jar à partir de la formule évasion.
Évasion.
Bu ngeen amee nag 1000 francs yooyu, mën ngeen am décodeur bi, waaye tam mën ngeen am installation bi gratuitement. Ngeen mën nag seetaan, wax naa leen ko, Ligue des champions fi mu toll neex na lool. Ko tardé nag moom, dootoo ko defati li xale di wax.
Déedéet.
Romb te réccu.
Waaye tam mën ngeen seetaan seen série yees yi nekk novelas, waaye tam yi nekk suñu yëf. Dem leen ngeen jëndi seen décodeur canal 1000 francs à partir de la formule évasion.
Évasion, 200.
200.
Daw leen gaaw.
Fu ngeen dem wax lii ma wax, ñu jaay leen décodeur Canal Plus 1000 francs à partir de la formule évasion.
Évasion am na solo.
Ngeen mën a seetaan nag li nga xam ne moom moo di seen série yu bees yi. Waaye tam seetaan la nga xam ni moom ngeen bëgg ci wàllu film ak yeneen, waaye tam Ligue des champions, wax naa leen ko, luy neex rek jamono ji. Ligue des champions la dàq.
Ma nga canal.
Kon mbégte mi.
La investiture Bougane le 18.
Canal lañ koy jàllale.
Moo koy jàllale.
Canal.
Canal.
Ñoo mbaa dañoo gagné diffusion bi le 18 suba, ah, investiture bi.
Baax na.
Investiture bi suba la incha Allah.
Suba la incha Allah, waaw. Guèye Maam Góor.
Terrain Jigéenu mouvement Gëm sa bopp.
Ñëpp ñëw terrain CFA. Gëm sa bopp.
War faa investir seen candidat borom tekki jot na présidentielle 2024 yi.
2024.
Muy Bougane Gueye Dany, suba incha Allah la terrain CFA. Ay ca chim ñu dem pub, dem trafic, ñëwaat.
Terrain CFA nag, koo xamul boo nee ba tali bu mag foo laaj terrain CFA ñëwoon la ko.
Ah, femme célibataire yi ñooy taxawee gauche.
Marié yi taxawee.
Marié yi taxawee droite. Très bien. Borom si non meeting ba kenn du fa ñëw di sol si bii kat dégg Investir la ñu toll.
Baax na.
Non.
Ngay taxale noonu.
Waa Sénégal, Expresso buur mu ngi yegg si, jox leen ko seize mu toog. Clap your hands, son excellence is coming. Pour 1000 francs man nga ci oote fu la neex te di nga am connexion 1 giga. Dama ne ku la waxati buur laa laaj ko ban façon buur. Sunu offre buur yi moom amul frontière. Am na 7500, am 3500, am na 1500, tey it am na 700. Buur lu mu ca yem ca ku ma ca ba max ma jël ak sunu net 200 rek di nga ci am connexion une heure de temps. Gis nga suñu net day def fu ci bëgg a bokk tapel #111# ak Expresso doon buur ci yow la des.
Suivez votre émission avec 1xBet, le pari foot en ligne. 1xBet vous propose plus de 1000 événements par jour avec un bonus de 200% au premier dépôt. 1xBet, pariez, gagnez.
Yéen électriciens yi ak yéen ñii di professionnel du bâtiment ak particulier yi, xibaar bi yéen a ko moom. Waaw waaw, bu leen yàqati seen xaalis di jënd leneen lu dul tube orange bii di Sosenap. Maa la ko wax ndax mooy bi gën. Tube orange bu Sosenap, longueur bi 100 mètres lay def, teg si ñu defaree ko mu respecté te méngoo ak norme internationale. Déedéet kay, ma dolli tube orange bu Sosenap lu wóor la ñu ko liggéeyee te mu ànd ak qualité. Roy du nuroog pire. Te kat déglu leen ma bu baax, saa boo leen jëndee tube orange na ngeen xool bu baax ndax am na étiquette bu ñu bind Sosenap. Pare gu ma de, Sosenap mooy tànneef bi gën. Sosenap am na itam ay tube annelé normalisé ba ci diamètre 50. Sosenap 1983 ba tey, lu yàgg dëgg la.
Ah waa yow Brescia mi nekkee ci biir moo dàq.
Boisson bi xew bi fii gën a neex. Mooy King. Mag ak gone de kenn amatu ci sago. Ndax King. Yóbbul butel bu mag bi ndax du gaaw a jeex. Mooy King. E bu ndaw bi tam noonu la amee solo. Moom mooy mos mosaat boo ko naanee loo songu daan. King orange, king ananas, ban nga ci bëgg a njëkk a naan? Ah, yow mérito fruit rouge. Am na king pomme, am na king cola. Cocktail bi nag oh là là aya nañu ma bàyyi ak moom. Jëral sa kaas def si galas, loolu yaa ko moom. E maman, joxal xale yi naan neex na du pour yow ne kese, réew mi yëpp ko moom.
King Boisson.
Borom am dara lay ji.
Ndaw si dégg naa ko mu naan góor gu bëri doole te yéene la ko dee ko bëmax, dee ko bëmax di àndalaa bëri la tudd te bëri doole lool lool lool. Am na tamit bu tudd doy waar te bëri doole lool lool lool. Góor gi day jékki-jékki bëri doole lool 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 ba jaaxal la. Ndaw si sax jékki-jékki ne day ñibbi kër yaayam. Àndalaa buri sur livraison dong la, doy waar sur livraison dong la. Wooteel numéro bi, livreur bi ñëw indil la ko fa nga ne. 78 598 06 06 wala 77 478 12 12. Kattan gu bari ci góor, àndalaa buri ak doy waar.
Zik FM.
Ñu jaajëfal baax service commercial.
Waaw, commercial jàmbaax nanu.
Yéen ñi ñu taamu ngeen nag wane seen i produit fii la.
Am na solo.
Émission bu mag bi. Mais en tout cas daal bu ñu koy conseillé. Certes na dem ci yoon.
Ci yoon, waaw.
Te nag Ci yoon rek moo ci des.
Mi ngi ci yoon.
Que ñeneen ñi bu ñuy raxaslu seen yoto wala nu mu ci manti doon, soit ñu tëj ba mu jekk bu fekkee mënuñoo génne xaalis bi. Wala booy dem nga gàddu sa xaalis nga dem rek.
Yóbbaal sa caabi.
Parce que wax fa dëgg neex yàlla, bàyyi sa xaalis ay millions ci oto. Loo am nit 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 ci moom confiance. Xoolaatal baax na ngay def.
C'est vrai.
Moom nga gaare man nit daf ma démb rek la ma dal te xaw naa cee xaw a xëccantee sax Moussa mii ci suuf. Yóbbaaleel ma diw. Dañ ne ma koo xamul bu ko yóbbaale. Waxuñu ko parce que da nga bon, parce que fii réew mi toll la.
Waaw.
Mën nga yóbbaale bu yóbbaale sa musiba.
Waaw, warul warul de.
Imagine nga denc xaalis si oto. Nit mën nga ko yebaale, man sama genre dañoo tëxët. Buy wàcc wàcc waale sab xaalis. Wala muy wàcc tuumaal la.
Colomotif la.
Collé motif. Te nit ñi toll nañ fu nga xam ne ni lu ñu wax ñu gëm.
Dëkk bi daa
mënoo ci dara.
Bul wóolu kenn.
Yóbbaaleel ma diw. Man damay préféré nga wax ba ñëw nga ne fan nga jëm telle place, est-ce que di nga mën a yóbbaaleel kële? Mais diw taxaw nga ne ma yóbbaaleel ma diw. Démb rek maak moom xaw nañ ci kii. Donc nañ ci bàyyi xel.
Nga ne ko jëm moo fa
Jamono moo soppeeku.
moo laaj
Soppeeku comme mant li muy wax, damaa ragal boole nit.
Jamono dafa soppeeku.
Wax boobu dafa am solo.
Ndax dafa am solo, nañ ci bàyyi xel.
Kooku. Sëñ bi kii De bëgguma wax sax, li ma bëgg wax mënuma ko wax.
Sëñ bu mag bi la wala? Allo?
Allo eh.
Baye.
Doo dara.
Borom daayira
Yaar naa leen.
Borom daayira bi, sa daayira bi nu mu tudd?
Kenn du ko siwal.
Ah.
Nee na kenn du ko wax ci kaw.
Daara bi kenn du ko siwal.
Ah de, kon daayira du daayira jàmm.
Yow baa doo yóbbaale, baa doo yóbbaate, doo xanaa doo supporté.
Du daayira jàmm de.
Man de bokkoon naa.
Di nga supporté.
waaye damaa
Ah.
Di nga supporté.
Waaw, damay supporté de.
Jigéen rek ngay supporté.
Jigéen kese.
Taay fin ngay supporté wala?
Waaw, taay fin rek.
Yeneen yi nag.
Ah.
Non, soxla ma leen.
Apuchu.
Waa léegi bàyyi ma, damaa bëgg a bokk ci daayira bi.
Bokk.
Waaw.
Non.
Ne
Yéen kii na kàccoor la.
Daayira jigéen.
Waaleykum, Cheikh ñëw na, Cheikh dikk na.
Yow Cheikh moo la xamal, ñun
Cheikh ñëw na.
Ay
Cheikh dikk na.
Cheikh a ngi.
Delloo ziar bu baax.
Cheikh yaa xam baay, ñun xamuñu ko.
Ah.
Cheikh mën na bind ci yow livre.
Téere.
Cheikh ku baax la, Cheikh moom wax dëgg yàlla borom baax la quoi.
Cheikh kaay.
Cheikh dalaa xamal, déglul rek.
Daayira boo xam ne su ko wax.
Baay déglul rek Cheikh.
Liggéey bi muy fecc Medina Sabax laa ko.
Ngoyaan.
Muy fecc ci Medina Sabax laa ko.
Cheikh li nga xamal baay.
Baa mi.
Cheikh, ziar naa la.
Groupe Jubo.
Jarul ziar.
Groupe Jubo.
Xamal.
Xale bu ndaw ba daan fecc.
Ak groupe Jubo.
Ak di indi raxasu.
Waaw, du ko doon way yaay booy dama bëgg a jàngi
Cheikh fii la indi benn femme boo xam ne dafa divorcé, jëkkëram ni ko dootoo am jàmm. Ñu ne dañ ko sànni korte, loolu la nit ñi doon bind message wax.
Wallaay jot naa message fu nekk.
Gis nga femme boo te mu am tàbbi ci tànk yi muy génn fu ne.
Jot naa message fu nekk ndeysaan.
Ma ne bàyyi ndax mën nga faj korte? Bàyyi dëggal ne ma moom mën na faj korte. Ma ne ko léegi ndaw si mun mën a ñëw géejawaay nu ñëw après minuit.
Te dafa ñëw guddi.
te bu mu ànd ak kenn. Ma ne ko buy ñibbi lëndëm gi di dem, mu ne naa ko gunge.
C'est que bàyyi li mu def ci xelam ak li ngeen def seen xel bokkul. Yéen korte ngeen wax.
Waaw.
Moom korte la wax. Moom daa am korte, am korte.
Kon moom kott lay faj.
Waaw, moom korte lay.
Ah, fajul kott.
Bàyyi waxoon naa la seexa la xam, ñun xamuñu la.
Mais nag Mantulaay. Mame Mbaye ak Mbaye Karim. Équipe test bi yëpp sant nañ leen.
Jërëjëf.
Sant naa leen, gërëm naa leen bu baax a baax.
Waaw, ñoo ko bokk.
Parce que léeg-léeg mbir dina dal nit. Ñi la wër am na nu ñuy doxalee rek day oyof toy ci yow. Donc sant naa leen, gërëm naa leen.
Ñoo ko bokk.
Wax dëgg yàlla jot nañu message yi, jot nañu ñaan yi. Yal na yàlla fay leen yiw.
Amiin, amiin.
Yal na yàlla fay leen yiw. Kontaan naa trop vraiment. Li ñu ñàkk daal wane ngeen ñu ñoo bokk.
Ñoo ko bokk.
Ndax xale moom bu génnee àdduna, surtout ci benn âge.
Surtout xale.
Dafa metti.
Metti de.
Wallaay sama jarbaat la, maag yaayam ñu bokk ndey ak baay.
Ndeysaan.
Am njariñ lool.
Am 34 ans. Bàyyi jabar, bàyyi doom ak kër gum doon eggale.
Metti na de.
Am jom.
Ndeysaan, ndeysaan.
Moo xam ne bi muy tuuti la naan ma yaay sama idole.
Ndeysaan.
Ba mu ni mu nekkee mag. loo wax yaay sama idole, yaay sama idole.
Kenn ñàkkul, yaa ñàkk. Yaa ñàkk, Cheikh.
Donc metti na trop trop trop.
Ndeysaan.
Waaye oyofal ngeen ko. Yal na yàlla fay leen yiw.
Amiin, amiin.
Ngeen ñaan, maa ngi sàkku nag ñëpp ñaanal ko. Cheikh Ndiaye la tudd.
Cheikh Ndiaye.
Ñaanal leen
ko yàlla yërëm ko.
Ko aljana doon këram. Mu motti leen ndawam foofu ak baayam.
Amiin.
Ak képp ku mu fa fekk.
Amiin, amiin.
En tout cas sant naa leen yéen ñëpp daal.
Jërëjëf, ñoo ko bokk.
Jërëjëf. Famille la, benn la.
Ñoo ko bokk.
Jàmm.
Amiin, amiin.
Xaare ko àjjana yi gën a kawe.
Amiin, allahumma amiin.
Léegi bàyyi yow.
Waaw man.
Aca.
Aca bàyyi, aca doxalal.
Voilà, merci beaucoup. L'actu du trafic, c'est toujours sur la 89.7. Nous avons progressé en passant sur plusieurs points. Sans rek ñu ko doore sur les deux voies Sacré-Cœur en provenance du côté Boulangerie Zone, jaare ko nag sur pont bi tàllal rek jaare ko sur l'ancienne piste vers rond-point Cheikh Béthio. Foofu la tey, pas de souci, mën ngeen fa jaar pour ñi nga xam ne ñoo bëgg a wéy seen progression tranquille. Pareil aussi si vous sortez du côté de Ouakam en passant sur les deux voies, aucune difficulté à signaler.
Bu ngeen dépassé rond point boobule, am ngeen possibilité ngeen tàllal rek pour ñi nga xam ne ñoo bëgg a dem du côté rond point Mermoz. Foofu la aussi amul benn embouteillage, soit ngeen bàyyi ko donc sur la VDN, maanaam côté l'échangeur cité Kër Gorgui, foofu la aussi mën ngeen fa jaar. Bu dee aussi dépassé ngeen rond point bi, mën ngeen tàllal rek pour ñi nga xam ne ñoo bëgg a dem du côté de la Corniche Ouest. Foofu la aussi aucune difficulté à signaler. Même situation aussi pour ñi nga xam ne ñoo bëgg a dem du côté Seydou Nourou Tall. Foofu la aussi ça circule tranquille pour le moment man.
Jërëjëf waay, ci kanam rek.
Ay ca ci kanam incha Allah baay, dégg nga. Nga may nu jàmm nag.
Borom fajtal
nii say mbir daal génn na ci bitti.
Borom daayira bu siiw bi.
Ñëpp xam nañ ni nga
Daayira boo xam kenn du ko mën ko wax biral ca kaw daal moom xamul ban genre daayira la.
Maag Alima njëkk bàyyi.
Ah.
Nee na ñun rek la accepté ci femme mariée yuy bokk. Ma gis Alima génn ndànk.
Ah, te lii tax
Yoon nga
Xaaral ma génn, wallaay jàmm la bëgg.
Yoonu jàmm soriwul.
Kàccoor la.
Daayira minuit daal. À 1 heure du matin.
Kàccoor la de. Doomu day Aba Diatta kàccoor bi.
Kii.
Ñoom ñaara yem. Aba moom daa supporté supporté ba moto bi de toujours day panne.
Ñu ngi
Te kii sax moom, kii nee na moom Taïfin lay supporté, mais Aba.
Aba yii, Aba moom na diis rek.
Ah.
Waaw, moom loo boobu la bokk.
Aba Diatta saay saay la kooku.
Moom chantier lay wut.
Ñoo nekkoon raay BFM, xam naa ko, la ma ko xamal bari na.
Miin nga Aba de.
Ma sama loxo yi la jaar moom Aba.
Miin nga.
Ñu nuyu baax waa raay BFM bu baax fa nu jaar ñun. Ndeysaan, ñu ngi leen di siyaare.
BFM.
Nuyu baax président Lamine Gueye.
Ñoo ngi jóge ba Jokko FM ñun.
Moom mooy président mouvement Xàll Jokko FM Mbour.
Ko bu Tëngéej.
Président Lamine, ñu ngi lay nuyu baax, moom mooy président mouvement Xàll Yoon. Ñafe jàll di ko baax, di sunu xarit. Ñu ngi koy nuyu baax borom Pikine.
Ñun tamit dañoo am président Lamine Gueye fii si Chéri Weycha.
Service.
Waaw, président Lamine.
Président Lamine, ñu ngi koy nuyu di ko
Xam nga sama mbokkum Tëngéej la.
Lamine Gueye.
Waaw.
Ok. Lamine.
Mbokkum te mbokk.
Bu ñuy séddale Tëngéej day am wàllam.
Macha Allah. Ndeysaan.
Président Lamine Gueye, xam nga ne sama mbokk la.
Ah.
Waaw.
E kon sama mbokk la parce que yow sama mbokk nga.
Ndeysaan.
Sama mbokk la de.
Ah ndeysaan, ku baax.
Tëngéej googu de, ku fa sant Gueye sama mbokk.
Ndeysaan.
Moom famille Lati Gueye xayaar la bokk.
Man sama mbokk la.
Diggal xayaar.
Te man foofu la sama maam soxee ko.
Tubarkalla.
Ah.
Bokk famille Lati Gueye xayaar rek.
Lati Gueye
Ci réew mi.
Sa mbokk la.
Nga.
Naa la wax de.
Ndeysaan.
Lébu gi dama cee bokk nag.
Dramé, maa ngi lay nuyu bu baax, Dramé borom présidence.
Da nga jël sa wàll. Bopp ba tànk nag.
Damay jël de.
Dramé, maa ngi lay siyaare bu baax sama grand.
Sama mbokk lébu yi.
Maa ngi lay bégg bu baax grand Dramé, ku baax ndeysaan, ku yiw.
Maam Jaara Bu si defee ma koy nuyu bu baax.
social.
Maam Jaara, ñu ngi koy ziar.
Maa ngi tës de. Kenn du
La grande journaliste. Ñu ngi koy ziar bu wér a wér a wér.
Moom dama ko bëgg nag. Maam Jaara.
Ñu ngi koy nuyu.
Bu si defee
Ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu wér.
Ba léegi day dem terrain.
Non, moom ndaanaan la nag ci biir ndaanaan.
Daan naan waaw.
Ci biir ndaanaan yi.
Moom genre yooyu moom.
Deuxième tës bi.
Ah, deuxième test bi, waaw.
Ci meer nga ni. Deuxième tës bi. Xale bu réer boobu dëkkoon Touba.
Comme 13 ans yi.
Te moom 13 ans jàngiwul. Xale bi la. Liñ naan alhamdulilah.
Ah, alhamdulilah kon.
Dëkk bu sell nag, jëf ju sell rek fay am.
Moo fay am.
Kese.
Xale bi feeñ na ci anamu sell.
Alhamdulilah.
Yaay ne yaayam moo ko jël fat ko ci këram. Xale bi nag, problème bi mooy lan moo tax mu dem ba ca kër meer ba ni ko damay wut liggéey.
Ah.
Bàyyi école ba dem ca kër meer ba ni ko damay wut liggéey.
Moom moo demal boppam ca kër ga.
Moo dem, meer ba it bugg ko bàyyi muy dem ci âge am, mu téye.
Ba pare di lijjanti.
Chérif Thiam, ah, doy na waar de.
Ah, man loolu doy na waar de.
Ci mel ñu déglu yaay ji.
Moom dafa dem dana fii la see ñaari étage.
Waaw.
Fekk na ñun ñoo ngi di wër, man ak sama ñeneen mbokk yi.
Kon yow yaay xale bi nga xam ne lañ ne woon muy élève bi nga xam ne moom dafa jékki-jékki disparu woon, gisu leen. Léegi moom actuellement feeñ na.
Man maa yaay, waaw, yaay Oumy Niang, waaw.
Waaw, léegi ñëw ci.
Waaw, feeñ na, waaw, ndax dañoo démb ci yor-yor ay 11 heures. Ci lañ demee, ndax comme buñ xoolee ñu ne ñu soowu lay feeñe. Léegi moo tax ñu ne nan tasaaroo côté yooyu wër ba xam.
Yaag sa mbokk yi.
Waaw, man ak sama mbokk yi, samay xarit, samay mbokk, samay am di jàmm, ñëpp sonn, wax dëgg yàlla. Léegi si laa demee, Pape moom la xale bu góor bi si kër gi moom tam, macha Allah, wax dëgg yàlla, moom xale bu jigéen bi sax moo ko wàcceel. Moo ko takkal wàcceel soxna. Moo ko takkal. Léegi tey ci la ma woowee téléphone ne ma foo nekk, ma ne Oumy Niang neen ñu ngi ñaari étage. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Léegi ko ñeeku leen ngeen ñibbi, ma dem foofu, ma tasee papaam ak ñaari nijaayam bi, bàyyi laat góor faal. Léegi si lañ demee noonu, biñu demee moom papa moom ma lay ñu fekk papa ji ak nijaay ji ñu yéene. Léegi si la ne leen ñu ngi ñaari étage.
Ci la ma woowee téléphone ñu ñaari étage. Léegi tey bi ñu demee ñaari étage, moo yaa xale bu góor ma lay wax ak ñaari nijaayam ak papaam.
Muy doom bàyyam boobu ko wàcceel jabar.
Waaw. Ak nijaayam ak papaam. Ci lañ demee. Léegi bi ñu demee, maire bi ne leen maa ngi sama buntu kër taxaw ci ñaari étage, foofu leen tali ñaari étage bi rek su ngeen ma seen ma taxaw.
Ban maire la?
Maire bi nag damaa xaw a fàtte tur bi nag, jeeg bu ndaw la nii rek.
Moom daal moo gis xale bu jigéen.
Waaw, dafa dem ba dugg ne këram. Léegi bi mu demee noonu ci la woowee am ne ko xale bu jigéen bi de ñu maa woote sama kii, ñu dem foofu léegi ñaari étage. Ñu demee ñaari étage léegi ba tolloo mbedd bi ne papa ji ne am na ko taxaw, nee na xam naa moom ci buntu kër bi. Ci lañ demee droite taxaw. Ñu ne ko xale bi lañuy seet, mu ne leen xale bi de depuis altine ba léegi moo ngi fi. Mu ne ma léegi damay wut liggéey.
Day wut liggéey.
Waaw.
Loolu ko xale bi sa doom ji wax.
Waaw, moom la um ñaa wax. Mu ne ko yow xale nga di jàng, yow élève nga de. Mu ne ko man kay damay wut liggéey. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw. Mu ne ko kon baax na, toogal. Ci la toogee moom surtout démb depuis altine ba léegi di waxtaan ak moom.
Lu mu ko doon wax, lu mu doon wax ak sa doom ji ak ñoom ñaar, lan lañ doon échanger ci loolu, lu mu la wax yow loo mën a wax?
Maanaam xale bi moom bi mu ñëwee moom jéeg bi di ma wax nee na xale bi bi mu ñëwee.
Muy sa doom.
Dafa ñëw rek, maanaam moom ne si kër gi ànd xale yi, mel ne dafa dëkk si kër gi daal. Waaw. Nee na amul benn problème. Nee na sama doom bu ndaw bi sax ndeysaan, nee na bu may génn mi ngi koy xoolal. Nee na bi ma génnee, bi mu papa ñëwee, nee na ñu ànd, mu ne ma ñu ci biir. Yaa ne ko nu mu tudd, mu ne ma nee na day wut liggéey. Mu ne ma kooku, papa ji ne ko kooku mënut wut liggéey, xale la. Mu ne ko nu mu tudd, mu ne ko Oumy Niang, mu ne ko Oumy Niang mi ngi ci biir. Moom la. Léegi nag ñu dugg ci biir fekk ko ci salle bi noonu mu toog di seetaan télé. Tout ça. Mais nag ku nekk ci sa papa. Waaw, léegi nag ci lañ waxtaanee maire bi.
Léegi maire bi ne leen lu mu leen wax ak yéen lu ngeen ko wax?
Maire bi moom wax dëgg yàlla moom nee na xale bi moom bi ñu ñëwee wax loolu, dama ko bàyyi ci kër gi mu nekk xale yi. Mu mel ne dafa dëkk ci kër gi moom. Nee na moom xale bi moom nee na dafa ñëw rek mel ne daf koo jur daal. Moom waaw, daal ubbeeku daal dugg ci seen biir, nekk ci seen biir dem ak dikk.
Maire bi xawuloon tiit bi xale bi ñëwee rek wax ko loolu, ni ko damay wut liggéey te nekk en tant que élève?
Waaw, surtout ndax xam na ne yëpp xale moo ko jàpp, ni mu ko gisee rek nga xam ne kii xale moo ko jàpp. Léegi nag ci lay déclaré moom tam ne na dem déclaré démbo. Léegi bi muy dem déclaré démbo, léegi yaayam dafa seet. Mu ne ko waaw ay am na xale bu mu dugal ci groupe bi de. Moom laa doon bëgg envoyé ndax moom la wala du moom.
Ñan ñoo ko wax loolu?
Moom yaayam ci ko for yaayam.
Ah,
la doon dem ji pour ñu déclaré ji ko. Ndax xam nga téye xale sa kër it wóorul. Léegi si lay demee di ko déclaré ji tasee yaayam pour mu ànd ak moom. Léegi mu ne ko soxla sànq sax de am na xale bu jigéen mu dugal ci groupe bi. Xool ko ba xam est-ce que du moom. Ci la ko xoolee muy moom, mu ne ko waaw koy xale bu jigéen bii la. Ci la jëlee numéro Pape mi nga xam ne moo ko takkal soxna, la jël numéro woo ko ndax numéro am lan ak ci carte photo bi ak sama numéro. Léegi ci la jëlee numéro pito bi, numéro Pape boobu woo ko. Ne ko Pape kookal la. Mu ne ko man, mu ne ko yow ngay wër mu ngi sama kër altine ba léegi, damaa demoon di ko déclaré ji nii pare ñu envoyé ko ci sama groupe yaay bi, ñu envoyé ko sama yaay gis ko wan ma ko muy moom.
Yow léegi bi ngeen demee ba gis xale bi ni maire bi da ko daa dox ba dugg ci kër maire bi ñëw ni ko damay wut liggéey en tant que élève. Maire bi bàyyi ko ci biir kër yi mu nekk ak ay famille. Léegi yow bi nga gisee ak sa doom moom lan moo ko naqari ak lan moo tax mu def li mu def? Jékki-jékki bi muy dem tàgguwu la, jógee école nuyoo ba pare ci biir école bi, nuyu ki koy jàngal pare génnaat dem. Xanaa war na mën a min dëkk bi, bu defee loolu am na lu tax mu def loolu. Lan moo war loolu moom lu mu la wax ne moo ko naqari wala lu ko tax mu def loolu?
Moom wax dëgg yàlla moom bi dikkee moom nee na man dara naqari ba damaa gërëm moom daal affaire gërëm daal la ko def. Mais nag fu mu demee wax dëgg yàlla xool ko ñu ne kii tayu ko. Ndax doonul loo xamante ni ne lu mat a def la. Moom daf daan jàngi ñëw. Su wàccee di jàng ngoon dana ma woo téléphone tey damay jàng ngoon. Way laa taxi bi leen daan yóbbu ñëw mu woo ma ne ma taxi bi ñëwul, ñu xaar ko wala ñu dugg, su ma ñëwee nga jox ma 100 francs, mën na ko duggal wala mën na ko xaar ko tuuti bu ñëw nga soogaa toog te ñëw. Léegi nag jamono yi nag moom defu ko ndax 100 francs yi RV la daan dugg si diggante fan yi. Mais bu njëkkoon ñu jël taxi moom avant école yi ubbee yooyu, bi école doogu ubbee yooyu, école doogu bi taxi lan daan jël. Weer bi rek lañ ci jël taxi daan dugg ci oto 100 francs yi. Mais loolu rek moom wax dëgg yàlla mu daan moom xelam néew ci daw.
Waaw, léegi lu mu la wax moom ni la moo ko loolu la wax ak leneen loo ci mën a waxaat ci bi ngeen jàkkaarloo yéen ñaar ak yow bi ngeen jàkkaarloo lan nga yëg?
Man moom wax dëgg yàlla bi ma jàkkaarloo man sama xel dal na naka jeex man sama xel ñàkk dal ndax man xam naa sama bopp, xam naa li xamante ni ne man moo nekk man su nekkee ci moom fu mu mën di dem dina ñëw. Te it bu ma yàlla fayee sama xol ci sama doom mën a nekk dina ñëw mu jàmm. Waaw, man moom samay mbokk wax dëgg ñoo ma gën a sonn, ñoo ma gënoon a.
Lan moo la ci jaaxaloon?
Ah, man dara nag dara jaaxal ma ndax it ba léegi nag jaaxal na ma ndax mosu koo def. Nee na nag koo xoolu nag mu ne kii ay raba ko jàpp, nekkul lum tey wala dara. Te wax dëgg yàlla yëpp jàng mi sa waroon na ko macha allah ndax école bi avant muy tëj bi ñu toogaa tëj noonu neexal yi bi ñu Comme ça kii ba pare seet ba pare. Neexalam bi añee ba pare jëli ko bu mu demee Ablaye bi dane ko boo demee su ko tekki na ko sa yaay tekki wala sa papa tekki ko. Ba mu ñëwee loolu la wax. Jox ko papa mu tekki ko. Li mu ko joxee papa mu tekki ko wax dëgg yàlla macha allah kontaan nañ ci loolu sant ci yàlla.
Léegi daal lim la wax moom mooy teyu ko. Daa mel ni lu gëlëm.
Wax dëgg yàlla nekkul loo xamante ne moom lu mu tay la moom. Ndax loolu loo xamante moom la ma sa def. Bu ko masaan di téye ci kii bi gardien bu masaan jàng mu xaw a tardé gardien bi téye ci buntu bi dafa may woo téléphone gardien bi dafa maa téye ci buntu ma woo Ablaye ne ko Oumy Niang dafa jàng ci gardien bi dafa téye ci bi ndax dafa tardé.
Xam nga yaay ak doom ñoom ñaar dañoo xaw a sore, dañoo xaw a attend pour moi, dañoo xaw a jege.
Waaw.
Ndax diggante ndey ak doom jege nañ jege bu doy wax te am na loo xam xëy na mën na la ko wax ci diggante bi mu réere wala am na loo xam ne ni la dañ maa am luñ ma jox wala dañ maa leneen yeneen daal comme ni nga waxee ne moom nee na tëyu ko.
Man moom wax dëgg fa yàlla avant muy dem moom am na yeneen comportement yu ma daan gis moom yoo xamante ne daaw ma ko gis moom.
Yu mel nan la?
Maanaam comme ça nii daal ay xaw a mel ne bu tëddee guddi di jóg di dox di waxtoo ak gént ak yooyu. Yooyu moom daana ko def te daaw ma ko gis moom. Waaw, yooyu moo tax gis yàlla doon na ko def te daaw ma ko gis moom.
Léegi maire bi lu bi nga gisee sa doom li nga yëg ak yéen bi ngeen toogee ci biir salle bi ba nga xam ne tey jàkkaarloo nga sa doom mu feeñ, yow lan ngeen waxtaane foofu ak it booba lan ngeen mujj a waxtaane yaa ak maire bi nga fa ak maire bi lan la la dénk ci xale bi?
Ah, maire bi kay moom comme ça li ma dénk moom wax dëgg yàlla moom gën see góorgóorlu te nga seet ci moom ay jóg ci moom wax ci moom dox ci wax ci. Ndax xale bu mel ni soo ko yoree mu jékki-jékki def nii ko musu faa def dañ ciy dox wax. Waaw. Papa bi wax dëgg yàlla félicité na ko moom tam macha allah moom tam ndax moom moo ko jëli woon moom ñaari yaay ak benn magam. Te wax dëgg yàlla félicité nañ ko dalal ko dalal na leen ñu waxtaan toog maslaa toogaay ñëw. Waaw.
Jéem ngeen ko laaj ndax amul ku la yóbbu wala góor wala leneen wala ndax amoon nga far wala laaju leen ko ci loolu?
Moom loolu mosut am yooyu. Moom mosut a dox ci yooyu moom mosut sax soxla si kenn moom. Waaw. Moom wax dëgg yàlla moom yooyu moom nekkul ne xelam la sax nekkul ci xelam moom. Seet ak ñaar la am. Waaw.
Mais seet nga ko en tant que yaay ak doom ndax seet nga ko ba xam?
Instant yi nii tantam moo ko yóbbaale neen bu demee da ko yóbbu hôpital yóbbu na ko hôpital dara dalu ko ndax fi mu nekkoon moo ko suñu kër gi ñooyam. Waaw, dara dalu ko sant nañ ci yàlla baax man nit ñi tiit ne man tiituma. Te xam naa ma yàlla fayee sama xol su ma doom fu mën di nekk day ñëwaat samay loxo.
Léegi loo ci yokk?
Ah, ñu sant yàlla rek. Ndax tey mënoon na koy gën a metti. Ndax lii nii am na ñoom daal ñoo xamante ne sëtum seen doom ci lan doxee ñàkk ko. Te ñooñu sabab lu mun ko lépp ci sunu borom la. Léegi tey comme lii bu ñëwee nii da ngay xam ne jëfi sunu borom la rek nga sant yàlla sant sunu borom. Nga xam ne lu am yàlla la lu am ci yàlla la lu am dafa neex yàlla lu amutul dafa neex yàlla. Waaw.
Léegi looy wax waa tës aussi?
Ah, waa tës ma di leen félicité rek di leen wax ne macha allah macha allah seen liggéey rafet na set na wax dëgg fa yàlla tubaarkalla macha allah. Wax dëgg yàlla affaire ba mu xewee ba léegi yéen di ci ànd ak man di ci dox di ci wax. Seen matuwaay yëpp def ngeen ko ba mu jeex. Kon daal dama leen di sant di leen gërëm papaam ñu ngi leen ci sant di leen ci gërëm di wax ne seen taxawaay yàlla na yàgg seen liggéey bi yàlla na yàgg ci yéen. Te fa ngeen bëgg a egg yàlla na leen fa suñu borom eggale. Ndegam Sëñ Tuubaa bi ngeen nekk di fi def lu rafet di fi wax lu rafet yàlla na leen fa suñu borom defal la ngeen bëgg te kawee seen jort.
Xale bi daal fii ni moom mi ngi ci jàmm mbaar démb récupéré na reer na mi ngi ci kër gi kon wala daa génn?
Waaw, tantaam nag moo ko yóbbaale gédé. Moo ko yóbbaale bu demee yow gën a mën a waxtaan moom gën koo mën a conseil. Waaw.
Jaajëf, merci beaucoup.
Ndax wax dëgg yàlla jàng moom boo ko masaan di seet ni naan ko jàng bi sax moom day changé. Ndax moom jàng moom bu gisee ba dara. Ndax wax dëgg fa yàlla heure bu mu defee seen teet wala ñu compo pare bu amee neexal neexalam day ñëw ba neexalam bi nga xam ne matagul weer moom la ñuy tegee. Waaw.
Li looy dénk ñu am ay xale yu jigéen te nekk ci biir réew mi te comme ne yow sa doom dafa jékki-jékki dem te xamoon ci yan condition la demee loolu leen di dénk?
Ah, xanaa ñun nekk yomba yokkaa góorgóorlu ci seeni xale rek. Gën leen a téye te bañ a mel ne man ndax man moom damaa sàggat. Damaa nekk yaay joo xam ne man yaay jub nii wala amaluma dara soxla amaluma dara defaluma dara muy problème yi xalaatuma dara man fu ma tollal rafet rek laay xalaat ci ñoom. Lu rafet rek la may xalaat ci ñoom. Xalaatuma ci dara loo xamante ne lu ñaaw la ndax am na yoo xamante ne soo juree ni ba pare maanaam di ko di si def yenn yi day mel ne yow dangaa gëm yàlla daal. Te am na yoo xamante ne soo ko dee def it day mel ne dangaa xaw a gëmadi yàlla te man damaa gëm yàlla suñu borom. Man suñu tool sama njaboot bi dama foog ne lépp lu si am rek ci suñu borom la ndax yàlla dafa dogal ñu judd jaarale ko ci man. Ndax tey jii mënoon na maa sëy ba dee te duma ci am doom. Te am na ñoo xamante ne tey jii sëy nañ ba xëy màggat xamuñu lan mooy doom xamuñu lan mooy jurum doom. Kon bu ma ko xoolee sa ñooña rek lu ma gis lu ne rek dama ciy sant yàlla suñu borom. Te xam ne lépp suñu borom la. Waaw.
Ngoog de.
Waaw, ñi souhaité joyeux anniversaire sànq rek ni ma ko waxee Mame Diarra Da Silva.
Mame Diarra Da Silva.
Bu Sud FM.
Ñu koy souhaité.
Daanaan la journaliste bu mag bi.
Joyeux anniversaire.
Happy birthday à Mame Diarra Da Silva. Sama
Diarra Da Silva Sud FM.
Moom sama nit la moom parfois mu xëcc samay nopp. Su may présenté nii def benn erreur day woote.
Ndeysaan.
Xëcc samay nopp.
Non.
Doyen la ci milieu bi.
Macha Allah.
Donc happy birthday.
Dundal
Na dund bu baax a baax a baax a baax.
Mantu nañu farlu ci njaboot.
Engagé.
Nan farlu ci njaboot gi. Nañ ci bàyyi xel. Ndax doom moom nawle la. Bu demee xale ba bu demee bay nekk élève dem naan mi ngi wuti liggéey. Ah, amaana ah.
Am na lu ci ne de.
Doy na waar, am na daal lu ci ne waaw.
Na toogaat doom ji wax
Yaay ji nag ngeen a gis na changement fan yi ci doom ji.
Changement ci moom, waaw, nee na tayu ko daal la wax.
Ngeen a gis na changement.
Waaw, yooyu yëpp rek sa doom da ngay waxtaan ak moom. Maam doom da nga koy ñemeloo sa bopp. Di toog di waxtaan ak moom, di sottanteeg moom xalaat.
Surtout doom bu jigéen.
Waaw, doom bu jigéen day dem ba sax moom problème bu mënti am day ñëw yow yaayam bu mënta wax ak baayam sax. Man sama doom bu jigéen damay waxtaan ak moom, damay toog di waxtaan ak Fatma bu baax a baax. Des fois sax moom day ñëw ne papa nangam ak nangam, man ko defal defal. Da nga faaw ngay waxtaan ak sa njaboot, waxtaan ak say doom ba nu ñeme la. Te boobaa problème bu mënti am, lépp loo xam ne changement rek, ñoom dañ la koy ñëw eggee.
Xam nga doom bu jigéen sax ak papam ay complice la ñuy ne saa su ne.
Voilà.
Mais waykat bi dafa wax ne doom bu jigéen jàngaaniwul.
Nday jaay royu kaayam.
Donc faw, parce que souvent yaay ak doomam bu jigéen, rivalité dafay am. Bu ñu waxee rivalité mooy doom bi dafay jël yaay ji di ko fiireex papam. Mais n'empêche loolu yëpp yaay ji moo war a liggéey de sorte que mu di ko jege. Parce que nag doom lu mu mënul wax papam mën na ko war a wax yaayam. Te loolu yaay jaa koy liggéey. Bu fekkee da nga toog sa doom di ko seetaan rek, yaakaar naa ne mën na am lu ko daal sax tey du la ko wax.
Du ngeen communiquer.
Waaw, mën na nekk victime ci dara te du la ko wax.
Du la ko wax.
Duñ communiquer suñu doom yi.
Il faut ñu communiquer, waxtaan ak ñoom.
ngeen di toog Seen doomi jigéen ñi di waxtaan ak ñoom.
Sottante ak ñoom xalaat.
Voilà. Fexe ñu leen di jige.
Ñeme leen.
Aborder la ak moom sujet yëpp. Bu mu am tabu.
Amul sujet tabou yaag sa doom.
Parce que peut-être doom bu jigéen ak papa mën na am tabu fenn. Mais yaay ak doomam bu jigéen warul am tabu.
Amul sujet tabou, déedéet.
Moo ko war a jàngal àddina. Donc boo créé ba barrière boobu sa diggante ak sa doom bu jigéen rek, lu ko dal lu ne jàppal ne sa loxo nga ca.
Dëgg la, dëgg la.
Ñu ci bàyyi xel.
C'est vrai hein.
En tout cas nañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
Suñu doomi jigéen dañuy doon suñu ay complice.
Loolu la.
Nañuy waxtaan ak ñoom.
Nekk suñuy xarit.
Nañuy partager ak ñoom. Loolu moom mooy dëgg.
Nekk suñuy xarit.
Fi réew mi toll.
Waaw, doom bu jigéen xaritu yaayam la war a doon.
Yar dafa jafe fii réew mi toll ma mus.
Chimère bu baaxee rek mën nañ dem. Bu baaxee rek ci kàttanu borom.
Doom.
Ñu mos.
Doom dañu koy yar. Doom dañu koy yar. Dañu koy ñage.
Man daal neexal na studio bi.
Bu baaxee rek ci yow la des.
Waaw.
Ba altine.
Baax na jàmm incha allah.
Fiara bi.
Fiara bi waaw.
Fiara bi mi ngi ci ba léegi.
Ah.
Ñu ngi ci.
Gaañaa ngi ci.
Lan?
Am joxoon ma.
Ku ñuy remercier.
Ñuy remercier baax Pape Abdou Fall, dégg nga, borom Fiara.
Abdou Fall ñu koy nuyu bu baax a baax.
Waaw.
Kuy remercier Bougane.
Ah. Ndax dafa ñëw.
Fan?
Ñëw fan? Ndax ñëwul ci man, fu mu jëm ci man?
Ñu ngi koy nuyu, ñu ngi koy ziar.
Am na ñuy gan.
Ah, dañoo am ay gan.
Jël nu am na xale.
Am na ñuy gan daal.
Xale yi ñoom ku ñuy seet ñu.
Am na ñuy gan de.
def ça va. Foo ni jàngee? Foo ni jàngee?
Daa mel am na ñuy gan daa mel ni de naan.
Simon ma leen di expliquer nii Simon Faye.
Simon.
Foo leen ni jàngee yéen?
Nuyu naa ko depuis.
Es nuyu nañ ko bu baax. Boobu ne ko fi.
Es xam nga ne kooku actionnaire majoritaire.
Es nuyu nañ ko bu baax.
Foo ni jàngee yéen?
Ah.
Yow Simon, foo jëlee xale yi?
May da an Ah, tubaarkàlla na ngeen def. Ñëwoon ni.
Su may ñibbi naa ci yóbbu ñaar ñu raxasal ma tey.
Sainte May da an.
Eh.
Ah.
Suñu paree naa ci yóbbu ñaar ci yéen, dégg ngeen.
Ban classe ngeen def? Ban classe ngeen def?
CM1.
CM2, CM1. Ah.
Bon.
Très bien. Yéen a ngi si jàmm.
Tu t'appelles comment? Rilan. Rilan comment?
Rilan comment?
Et toi, tu t'appelles comment? Daba.
Daba comment?
Hein? Il y a tes parents qui t'écoutent. Tu es en direct. Tu t'appelles comment?
Daba.
Daba comment?
Cissé.
Tu as quel âge?
Daba Cissé.
10 ans.
Et tu fais CM2 également?
Oui.
Ah. Et toi?
Seynabou.
Seynabou comment?
Gueye.
Seynabou Gueye. Et vous appelez comment? Tu t'appelles ah, Seynabou Gueye. Tu as quel âge?
10 ans.
Tu habites où?
Chez moi.
Votre quartier?
Chez toi.
Votre quartier, c'est où?
À côté de la maison de ses voisins.
C'est où?
C'est où?
Ta maison de tes voisins, c'est où?
Dans votre quartier, Quel quartier?
Sud Foire.
Voilà.
Ah, ok.
Yow kenn du la sàcc doom.
Chez mes parents aussi.
C'est tes parents. Ah, ça c'est bien.
Quel quartier?
Quel quartier?
Dans Keur Massar.
Keur Massar.
Keur Massar. Ah, Ah, c'est bien ça.
Très bien. Ah, vous êtes accompagné de qui?
Votre maîtresse.
Madame Patricia.
Patricia.
Madame Patricia. Vous êtes en direct dans l'émission Teuss. Madame Patricia, vous êtes venue.
Oui, bonjour. Merci beaucoup de me recevoir.
Ah.
Ben, elle veut pas trop.
Ça s'appelle Madame Patricia.
Aminata.
Oui.
Oui, bonjour.
Bonjour et merci de nous recevoir. Vous dérangez un petit peu.
Non. Vous êtes en direct dans l'émission Teuss.
Oui, je l'ai bien entendu.
Oui. Et vous avez l'habitude de suivre Teuss?
Non, monsieur, je n'écoute ni la radio, Ni vraiment la télé.
C'est l'émission de faits divers. Et quel est l'objet de la visite?
Alors, nous, on est en préparation d'un court-métrage.
Oui.
Et donc, c'est dans le cadre de la formation, initiation, découverte du cinéma et des médias. Voilà.
Et qu'est-ce qui explique le choix porté sur des médias? Sen TV?
Eh ben, oh là là, si je vous le dis. Si je vous le dis. En fait, mais bon, l'an passé, nous avons visité avec ma classe, donc de l'année dernière, la RTS. Et je m'étais dit, oui, pourquoi pas la RTS, puisqu'ils ont en plus une espèce de petit musée à l'entrée, et que ça m'intéressait bien par rapport à notre programme, donc de voir un peu l'évolution des caméras, etc., des studios. Et il se trouve que la RTS est en travaux, donc ils peuvent pas nous recevoir. Donc j'ai demandé à notre responsable du CDI, Monsieur Da Silva, et voilà, il nous orientait vers vous.
Sen TV.
Oui.
Merci.
Ben non, c'est moi qui vous remercie encore.
Merci de la visite, madame.
Zik FM. Zik FM.
Ngeen am xel ñaar ci diggante changer carrelage wala defaraat seen salle de bain, déglul ma bii xibaar bu neex. Lu ko dalee le 4 ba le 18 mars ci Bati Days yu Batimat, jaaxle amatul, ndax si Bati Days yi dinañ leen wàññil ba 50% ci sunu bépp xeetu jumtukaay, muy si wàllu carrelage, sanitaire, plomberie, étanchéité, cuisine, salle de bain. Mani la lépp la ñuy wàññi. Rax ci dolli am na si itam benn tombola bu ñu leen di jagleel, ngeen mën ci gagné ay smartphone, benn télévision, ay bon d'achat ak yeneeni xéewal. Ak leen gaaw Batimat, ndax lii xéewal la de. Batimat dal leen jàmm seen biir kër.
Lu neex ak Free, Illimax defatina mëninam ak des offres encore plus généreuses. Léegi jokkoo gën a dina yomb avec plus de minutes d'appel tout réseau et plus de gigas de connexion. Cey Free, man moom taamu naa sama Illimax semaine 990 ak 100 minutes d'appel tout réseau, 140 minutes d'appel vers Free et 750 IMO de connexion. Waaw, wax leen ma rek ko am lu dàq lii. Profitez des forfaits Illimax à petit prix au dièse 155 dièse wala boog nga jaar ci sa application My Free di Free ci say Illimax.
Société nationale des habitations à loyer modéré di SNHLM di xamal attributaires yu Parcelles Assainies, Kër Massar, Rufisque 1 ñi nga xam ne dañoo am seen terrain te jaarale ko ci yoon, muy titre foncier numéro 1451 R gannaaw décret 1997 1919 MEFP DGID DEDT 12 novembre 1997 ngir projet de réalisation programme Parcelles Assainies foofu ci Rufisque. Ci noonee ñuy sàkk borom terrain yooyu le dañu am autorisation ngir occuper yooyu les parcelles, ñu ñëw motal formalité yi war ngir nag mën a jëmmal seen terrain yooyu le.
Àndala buri ak doy waar garab yu góor yi gën ñoo leen doon may seen émission Teuss.
Ak Canal Plus, décodeur bi 1000 francs CFA dong lay jar, installation bi ñoo la koy may. Canal Plus moo leen doon may seen émission Teuss.
Zik FM.
L'Alliance des femmes leaders organise une grande soirée de gala. Kañ la? Ñu ne le 18 mars ca hall bu Grand Théâtre bu Ndakaaru. Au programme B2B, panel et témoignages, sargal ak défilé de mode, buffet ak ay invités surprise. Et pour terminer, l'animation sera assurée par Pape Cheikh, les rois du folk acoustique, de véritables seigneurs du live. Oui, cette troisième soirée de gala aura comme invité d'honneur la Martinique et le Gabon. La marraine de cette grande soirée, le ministre du tutelle de la femme, Docteur Fatou Diané Gueye, Madame Soham Wardini, responsable politique et ancienne maire de Dakar, Madame Thérèse Faye Diouf, administrateur général FONGIP, ak kan ñu ne Madame Goy Fall bu Askia Touré. Déggal ñu fas yéene jël nag sargal bu keroogee Madame Awa Baba Thiam, Madame Ndeye Ndiémé Gueye, Serigne Saliou Ndiaye, Alice Djiba, Ndeye Binta Djiba, Ndeye Binta Djiba, Ndeye Binta Djiba, Ndeye Binta Djiba, Ndeye.